Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu daal di dikkat si jàngatu bés bi. Ginnaaw Conseil constitutionnel annulation bi nga xam ne nag amaloon nañ ko, muy décret bu président Macky Sall le 15 décembre. Pourquoi waa Conseil constitutionnel boobee joxewul woon date, ñu xaar ba heure bi nag ñuy door a joxe date? Loolu dinañ si dikke ak ay jàngat, ay révélation yu ama am solo te pertinente. Dafa mel ni ba léegi nag coow la ma ngay wéy ba léegi, surtout nag ñi nga xam ne nag ñoo di waa PDS yi. PDS nag dafa mel ni kii di président Macky Sall moom da leen na njuy. Loolu nag la ñu mënul supporter ba jamono bii nag ña ngay attaqué ñi nga xam ne ñoo di waa Conseil constitutionnel. Jàpp ne lii ñuy def daal teguñu ko si yoon, wala li ñu def ba pare teguñu ko si yoon, teguñu ko si droit. Conseil constitutionnel jamono bii daal fañ leen tegoon nekkatuñ fa, mu nekk lu doy waar. Loolu dinañ si dikk ak ay jàngat. Lu mën di xew moom, élection présidentielle 2024 moom le 24 mars moom date bi jàpp nañ ko ba pare, te incha Allah dafay am. Campagne yi dafay tàmbale dimanche.
Fekkente président Macky Sall bay génnee date, bu fekkente ñoom dañoo mën a joxe date te mën koo joxe keroog ba ñu annulé décret président Macky Sall bi mu ne woon le 15 décembre ak Assemblée nationale, keroog mënoon ñu joxe date. Waaye lan moo tax ñu delluwaat lépp président Macky Sall ne ko xoolal, waxtaan leen te ngeen jël date bu baax, date bu baax, ñëw ñu ko nu mu gën a gaaw, date bu baax rek. Déedéet, biñ nekkee di waaj nii di xool di xool, ñu yaakaar ne fi mu ne nii am na nu muy demee. Président Macky Sall li yéeneem xëy na ci li ma yaakaar mooy moom ñu reprendre comme ni ko ñu bari doon waxee, reprendre processus bi yëpp. Su ko defee yeneen candidat yi recalé woon ci parrainage bi ak yu bëree bëri, ñu corrigé waat ko, dem élection yu leer nañ, ku Sénégalais yi fal ñu xam ne kii Sénégalais yi la fal, amul du am polémique, du am dara. Ñu jëkkante bëgg a jëkkante mu ne ko de, maanaam dafa war a def, yaa ngi dégg, dafa war a joxe date ba bëgg, dafa war a joxe date avant le 2 avril bi, wala lii bu erreur bi ñu def démb, erreur lii erreur la, parce que ñun ñëpp dégg nañ président Macky Sall ne en tout cas lu jóge ci dialogue bi, man maa am pouvoir jël date, mais bala ma ko jël dinaa ci diglu xalaatu conseil constitutionnel ba pare. Waaye foofu sëñ bi réeroo fa am, réeroo fa am, moom la ko waroon def na ko. Lan moo tax ñoom doon jëkkante ba joxe date te digluwuñ ko moom mu joxe date, far mu joxe date ba pare ñu bëtt ñoom bàyyiwaat seen date ñëw fekk si ko. Pour dëgg la, conseil constitutionnel nag jekk li ngeen ma sa xamee mooy pouvoir, luñ xës wax amut kenn amatu ci kàddu, mais ñoo du conseil bi, conseil constitutionnel bii de du moom bii xaw ma lu leen arrivé de, waaye ñoom ci seen bopp tranquille tranquille laa wax ni ku leen fettaxu ñu daw pour ñu tëb. Lu ñu def nag, lu ñu def laa boo leen ne xaw ñu sànni fa la ñu yoroon, waaw, xaw ma nag lu ñu def war ñu leen yor. Loolu leer na Sénégal yi. Conseil constitutionnel bañ xamoon ñoon te Sénégal du bii, kenn yebu leen woon. Waaye nag Yàlla moom nappare ci lu bëree bëri de, dootuñu ko def de. Dafa ay fi ñuy waxee tax rek, waaye kon yéeme na. Waaye daal man li may wax, candidat yi, 19 candidats yii ñu ne ñoom seen i candidature valable na, jàpp na président Macky Sall jox na leen le 24 la jour vote bi, nañ dem campagne. Man foofu laa loolu laa leen di xaar, nañ dem campagne, nañ taal seen oto war biir Sénégal campagne, foofu rek laa leen di xaar.
Daal nañu xaar fii ak quelques fan rek. Instant bii nii man moom li ma waxoon fii laay wax rek, élection bi gëmuma sax dina am, gëmuma ne élection dina am. Waaw, parce que pour diverses raisons nag, pour diverses raisons. Opposition bi ma gis pare wuñ pour dem élection. En plus tamit ñoom ñii dañoo doon xeex ak Ousmane, dañoo doon xeex Ousmane Sonko, te ba ñuy xeex saawaay dañ ko xeex, dañ doon xeex saawaay pour juste rek ñoom seen intérêt yi taxaw. Ñoom ñii moo nekkoon seen intérêt. Macky xam nañ ñoom ay sérieux wuñu te pare wuñ pour dem élection bu normal. Moo tax moom tamit muy jël en garde étant comme moom chef de l'état, parce que état bi, xam nga, conseil constitutionnel benn élément, benn ci élément la ci état bi. Conseil constitutionnel benn état la, benn membre, benn élément la ci état bi. Léegi nag ñoom ñi seen bopp comme que pare wuñu, moo tax ñuy def seen i tapale yi. Am nañ après élection yi am na leneen lu si topp.
Yéen damaa dégg ne da ngeen di jàppale Amadou Ba wala yéen waa PDS. Leen nag li ngeen daj ci Macky Sall moom xanaa ñëw ne di jàppale loolu moom bu ko Karim defee xanaa di ngeen bàyyi Karim ngir Yàlla nag. Waaw, yéen seen problème Karim moo leen ko teg. Waaw, c'est que dëgg neexul tamit, seen problème Karim moo leen ko teg. Conseil constitutionnel dañ ko bind, mënu woon a dellu gannaaw ci décision parce que dañ ne ko kii ba muy waat booba nationalité am jeexagul officiel ak lu yéen récépissé ngeen yoroon.
Wax dëgg Yàlla, conseil constitutionnel defu leen dara nag, mais il faut ngeen continuer ci insister. Est-ce que xam nga nationalité français mën nga koo dugal après ñu bañ ne duñ ko rejeter? Est-ce que xam ngeen loolu? Léegi Karim Wade léegi bu fekkoon ni léegi dañ na ko sa nationalité bi doo ko bàyyi, léegi nan lay def? Mais kon officiel gul booba. Bàyyi leen conseil constitutionnel, wax dëgg Yàlla defu leen dara. Karim Wade bu moom moo ko waroon lijjanti bu yàgg yàgg yàgg. Ko sell ki bu ñu jaay ko taq nag yéen it. Waaw, kooku borom kéemaan la de. Nekk ci administration Sénégal benn dërëm soxla woo ko fa. Fatou, ces genre de personne moo ñu manqué ci réew mi. Waaw, am na yoo xam ne dañ ko wax ci groupe, mais kon ma wax la ci lu rëy ci moom. Billaahi. Waaw, kooku borom kéemaan la. Ah mais Yàlla Yàlla dolli tawfeex rek. Réew mi ñu jub lañ soxla. Waaw, te moom benn la ci ñu jub. Waaw, bu fekkoon da ngeen ci def ay information dëgg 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 te bañ cee boole politicien, jàpp naa ne Fatou di ngeen gis nit ku nite. Lu manqué Sénégal moom ci la bokk. Waaw, yi manqué Sénégal dëgg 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 mooy nit ku gore, nit ku alal mënta yóbbu. Waaw, nit ku incorruptible. Waaw, mu ngi noonu. Xëy na nag xam nga nag yéen moom politicien, mais dëkk bi borom xam-xam yaa ngi fi. Fii nit ku dëggu rek moo ñu manqué. Réew du ay benn nit, réew c'est un collectif, c'est un système. Waaw, Paul Kagame militaire la woon. Waaw, amul woon benn compétence, mais lenn rek la def: gëm Rwanda, jël les meilleurs Rwandais ñu tabax Rwanda. Loolu rek moo am solo dans un pays. Ñun loolu la ñu manqué.
Léegi nag ñi nga xamante ni si dañu may bëgg a manipuler, xam nga li may wax, ah parce que ñoom dañ leen a signalé wut. Ma pourquoi dañ leen signalé wut? Conseil constitutionnel ñu jox la logistique, jox la xaalis, jox la matériel bu doy sëkk ngir def loolu liggéey boo xamante ni vérifier, wax la li nga appliqué li ci texte yi. Bu fi kenn nekk double nationalité, bu fi kenn nekk lii, bu fi kenn indi déposé candidature am te ma fayul ay taxes nangam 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 nangam, jox la ko. Yow dañ la faa teg rek pour nga ñëw ñu koy jox say kayit nga bind na ko valable nga dem. Déedéet, laa war a contrôler. Su fekkee ne maa soxla 6 mois de temps, ma laaj la 6 mois de temps pour mën a def contrôle bi ma soxla ngir candidat yëpp liñ ma laaj, li contrôle bi ma mën a bi ma leen war a def, ma def leen ko ngir ku ma ci valider sa candidature, même boo ñëwoon doon lu ñu sax nga def recours, doo am lu foo leen téye. Même bu fekkoon yow da ngay liggéey, yenn saa yi ñu jox la benn liggéey boo xam ne dañ lay laaj lii ñaata temps nga koy mën a liggéey pour nga mën a def liggéey ba mu yong, ah nga ne 15 jours, 20 jours, un mois. Yow yaay xool temps bi nga yaakaar ne kii buñ la ko joxee da nga ci mën a def liggéey bi mu mel na war a. Yooyu loolu yëpp ñu jox la ko ak logistique bu mat sëkk, doo contrôler ba xam candidat am na ci yenn benn candidat bi du nationalité wala déet. Ba fi mu ne nii 19 yi am na ci ñoo xam ne ñoom li ñu wax mooy fii ak élection yi beneen candidat bu fi feeñaat bu am double nationalité dañ lay génne, ndax am na ñu ngën a am na ñeneen yor ay double nationalité ci biir te déggoo kenn ku weddi, déggoo kenn ku weddi ku def ni Karim Wade def. Khalifa Sall bi ñu ko tuddee dafa génn weddi ak conférence de presse, mais Karim moom bañ ko waxee kayit la yóbbu, moom mandataire la yóbbu ak kayit ak ay kayit bu leen wan ne man yoratuma beneen nationalité. Khalifa Sall moom duñ nañ ko wax dong la def, dégg gu ma ko def recours wala mu génnew kayit bu leen wan ne moom amoon naa ko de waaye amatuma ko. Yii yëpp tappale yii yëpp laa wax, moom nekk biir Sénégal dafa dox am ñu taxaw di ma ko def. Ma fa dégg ñu dégg tudd fa seen tur laa wax ñu bare bari, gisaguma fa kenn ku taxaw ne maanaam saaw kayit bu leen di wan ne amoon naa ko amatuma ko, wala wu lay wan ne amatuma ko, wala nga waxee noo xam ne ko dégg dana xam ne bi ni nga wax dëgg la, mais amatuma ko rek da amuma ko rek lay wax, benn yem ci ay wax. Wax moom yomb na. Karim nag au moins moom bi ñu ko ne tuumaale ne ko double nationalité moom lu bon bon yónni nit mu yóbboo kayit li tubaab xam kayit bu lay wan ne amatuma nationalité italien, te booba conseil constitutionnel joxe guñ candidat yi. Man laa man li ma gëm te di ko ñaan nag mooy xawma kañ la Sénégal dem ay élection présidentielle, oh le 24 la wala le 31, mais bu ci Sénégal di dem Yàlla bu mu nekk conseil constitutionnel bi, Yàlla bu mu nekk, Yàlla na fekk ñu dissoudre conseil constitutionnel bi, ndax bis bu ñuy dem ci élection boobaa buñ ca jógee coow li ñu nekk xuloo beeg dañoo sàcc ak triangle di am ni jeex. Mais avec conseil constitutionnel bi buñ ci demee élection bu ñu paree buñ ci jógee laa wax ni lu yées li ñu dund nii mooy amaat. Man li may ñaan mooy balaa ñuy dem élection Yàlla nay suba, mais bu fekkee suba la ñu war a dem élection présidentielle ci guddi gi Yàlla nañ dissoudre conseil constitutionnel bi, tas ko laa wax nag, tas ko formé beneen.